Leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Mauvaise nouvelle pour maître Ngagne Demba Touré, arrestation à domicile. Mu nekk mbir mu doy waar gannaaw ba nga xamee ne nag jóge woon na Mali ga mu nekkoon fan yi ñu weesu, daal di ñibbisi waat Sénégal. Ba mu jàppee ne jàmm amaat na sunum réew, ñu ngi bàyyi détenu politique yi. Moom maître Ngagne Demba Touré, jot nañ information léegi léegi daar daar kane nag waa dikk daal di nañuy dem si këram ngir arrêté ko. Mu nekk nag mbir mu doy waar. Dinañ leen toppal information yooyu, incha Allah, dara du leen si rëcc. Waaye moom maître Ngagne Demba Touré daal, jamono bii ñuy wax ak yéen, daal di nañ koy arrêté. Mu nekk nag mbir mu doy waar lool lool lool. Ana lan moo tax ñu arrêté ko? Ndax ñibbisi gi mu ñibbisi te génnoon réew mi te tegu ko si yoon, loolu la am déet? Wala dafa am mbir moo xam ne daal daf koo def moom maître Ngagne Demba Touré tax ñu daal di koy arrêté? Wala bokk bi mu ñëwee jot naa def déclaration, ndax li mu wax dafa wax wax joo xam ne dafa offensé am déet? Waaye daal nekk na mbir mu doy waar. Moom maître Ngagne Demba Touré daal, jamono bii ñuy wax ak yéen, daal di nañ koy arrêté. Jamono bii dina leen toppal information yi ba mu gën a leer. Jaa ngeen jëf.